Na Borom bi ànd ak yéen. Mbokk yi, ci formation bu tey dinañ wax ci pornographie bi ñu gën a xam ci turu porno. Pornographie mooy bépp vidéo mbaa photo mbaa audio boo xam ne dafay wone ay nit yuy sëy wala ñuy foowee seeni cër, di wone lépp ndax ñi leen di seetaan yëg bànneex ci seen yaram, maanaam excitation sexuelle. Internet, mbokk yi, dafa tax ba jot porno doon lu yomb, te da ngay gis sax ay xale yu ndaw di ko seetaan. Dugg na ci biir njaboot yi, diggante jëkkër ak jabaram, dugg na fu ne te moo ngi yàq lu bari. Jàngu bi dafa wax ni pornographie offense à la chasteté la, maanaam dafay gaañ dëggantaan sellaay bi nit war a am ci xolam ak bi mu war a xoolee sexualité ci boppam di ko dundee noonu. Ci téere bu mu bind, Vue imprenable sur le monde, Denis Robert lii la doon wax ci porno, je le cite: «Avant d'être une industrie masturbatoire, la pornographie est l'art de montrer ce qui est obscène. À force de représenter l'obscénité, on la banalise et on finit par l'admettre.» Fin de citation. Maanaam porno dafay dëkk di wone lu war a nëbbu, lu ruslu, te di yóbbee ay nit yu bari ñuy foowee seeni yaram. Ñi koy seetaan dañuy dem ba duñu ci gisati dara lu ñaaw. Su ko defee ñu daldi jàpp ne noonu la sëy war a demee te di toppandu li ñuy gis ci porno. Mbokk yi, ki nga xam ne dafay seetaan porno moo ngi njaaloo ci xelam. Lorsqu'une personne est en train de regarder du porno, elle commet en même temps l'adultère dans son cœur. Ay góor ak ay jigéen lañu fay wone ñu ne dung naka nañu juddoo, di def nag xeetu jëfu saay-saay yoo mënti xalaat. Kiy seetaan loolu kay di ci yëg bànneex ci yaramam, mel ni ku nekk ci biir action bi, mel ni sax ne moom ci boppam mooy def action bi. Kooku moo ngi njaalu dëggantaan ci biir xelam. Yeesu moo wax ci Matthieu 5 28 ne képp ku xool jigéen xedd ko, njaaloo nga ak moom ci sa xel. Quiconque regarde une femme pour la désirer a déjà commis l'adultère dans son cœur avec elle. Donc seetaan porno égal njaaloo ci sa xel, muy góor muy jigéen. Ku ko def, sooy confesser, war nga wax ne njaaloo naa ci suma xel gannaaw bi ma seetaane porno. Jarul nëbbaate. Bul ñëw rek daal di ko lëmës ne baakaar naa ndax def naa lu ma waruloon def. Déedéet, loolu leerul, dafa lëndëm. Neel njaaloo naa ci suma xel gannaaw bi ma seetaanee porno. Lii la jàngu catholique wax ci porno, mbokk yi: La pornographie offense la chasteté parce qu'elle dénature l'acte conjugal, don intime des époux l'un à l'autre. Elle porte gravement atteinte à la dignité de ceux qui s'y livrent, acteurs, commerçants, publics, puisque chacun devient pour l'autre l'objet d'un plaisir rudimentaire et d'un profit illicite. Catéchisme de l'Église catholique, numéro 2355. Maanaam porno dafay gaañ bu baax a baax sellaay bi ci xol bi ak bëtu sellaay bi nu war a xoolee sexualité. Sellaay bi ne ci xol bi ak bëtu sellaay bi nu war a xoolee sexualité, ndaxte dafay fësal lu dul dëgg ci naka la jëkkër ak jabar di séqee ci kumpa lu sell li leen Yàlla may. Porno dafay wàccee te tuutal ña koy def, ña koy jaay ak ña koy seetaan, ndaxte ku nekk ci ñoom moo ngi xoolee moroomam niki wutukaayu bànneex wala wutukaayu xaalis bu lewut. Porno, mbokk yi, Dafay wàcce nit dëggantaan. Par exemple, am na lu ñuy oowee revenge porn wala pornographie rancunière. Ci biir porno boobu, dañuy jàpp nit ki, defloo ko lu mu nanguwul, filmer vidéo ko, filmer ko, jël vidéo yi ak photo yi, tasaare ko ci biir internet. Lu ñuy wut ci revenge porn, maanaam xeetu porno yooyu noonu, mooy humilier nit ki, mooy dégrader, rabaisser, wàccee nit ki, tuutal ko, def ko niki mala. Ci kaw dañ ko fay xaalis bu weex dal. Donc on t'a payé et on fait de toi ce qu'on veut pour le plaisir du public, pour le plaisir des consommateurs. Ay mbokk yi, porno non seulement dafay wàcce nit, waaye itam dafay posoñ xel bi ak xol bi. Day tax nga dem ba bëgg góor yi ñëpp wala jigéen yi ñëpp mel ni acteurs yi nekk ci biir porno, acteurs yi ngay gis ñuy def action ci biir porno. Day tax ngay xoolee lépp bëtu porno. Day yàq sa imagination, yàq sa xel, maanaam dafay déformer image bi nga war a am ci dund bi ak ci relation diggante góor ak jigéen wala diggante nit ak boppam. Ndaxte porno dalay woon ay nit yuy sëy te bëggante wuñu, waaye porno dalay woon tamit ay nit yoo xam ne ñu ngi foowee seen yaram. Da ngay dem ba yow dootoo doylu ci relation amicale, relation saine, waaye boo gisee jigéen rek yaa ngi xalaat leneen ci moom, boo gisee góor yaa ngi namm leneen ci moom. Porno dafay gaañ bu baax say xalaat yi ak say bëgg-bëgg. Porno mën na dem ba doon drogue ci yow. Am na ñoo xam ne, mbokk yi, dañuy yendu di seetaan porno. Am na sax ñu dem ba créer ay groupe WhatsApp. Loolu am na, ajouté ci ay membres yu bari, góor ak jigéen, di fa waxtaan ay waxtaan yu yàqu, di fa programmer ay yu saay-saay, te di yónni wante ay vidéo porno guddeeg bëccëg. Waaye nag mbokk yi, ndegeem xel mu sell mi du nelaw mukk te du noppalu. Am na ay góor ak jigéen yu bari ñu bëgg bàyyi di seetaan porno. Dañu dem ba xam ne lii baaxul ci ñoom, bëgg nañ cee génn, waaye doon na lu metti ci ñoom. Ñi ci ëpp nag jéem nañ ko def ay yooni yoon, waaye suñu toogee benn semaine wala ñaar ñetti fan, suñuy wéet wala seen yaram tàng rek, ñu daldi taal seen téléphone mbaa seen ordinateur te seetaan porno. Dinañ leen jox ay pexe yuy tax ba nit ki taagoog porno su fekkee ne bëgg na ko bàyyi dëggantaan. Yow mi nekk ci situation boobu, da nga war a gëm te jàpp ne soxla nga ñu dimbali la. Seetaan porno taxul nga doon ku bon. Soo jéemee xeex ak porno, di nga gis ne yaa ko ëpp doole. Porno dafa yàq nit, tas na ay couple yu bari, jaxase ay njaboot yu bari, yàq ay dund yu bari. Soo bàyyiwee di ko seetaan, nga toog lu yàgg daanuwaat ci loolu, bul découragé. Xamal ne fekk yaa ngi ci kaw suuf, lu la daaneel yomb na. Bul mës a découragé, bés bu nekk bésu combat bu bees la. Léegi nag, 10 solution yi ma lay waaj a jox nii nag, nang leen appliquer nii nga ko déggee. Bul toog fii di calculer, bul toog fii di c'est-à-dire, su fekkee dëgg ne bëgg nga génn ci seetaan porno. Première solution: dindil gaaw, dindil gaaw bépp vidéo mbaa photo porno wala audio wax bu yàqu boo yor ci sa téléphone wala ci sa tablette wala sax ci sa ordinateur wala sa clé USB. Dindi ko léegi. Deuxièmement, téléchargel benn filtre internet anti porno, ndax dootoo mën a ci seetaan benn porno ci benn site X. Bu dee dañ lay laaj mot de passe, nga jël mot de passe bi nga dénk ko sa xarit, te bu ko ko mës a laaj, te bul mës a wut a xam lan mooy mot de passe boobu. Troisièmement, wutal koo xam ni dina la mën a jàppale Koo xam ni di nga mën a waxtaan ak moom saa yu la tentation seetaan porno bëggee dominer, personne de confiance, ndaxte suñu la jàppalewul doo ci génn. Su dee homme marié nga wala femme mariée nga, donc ki nga bokkal néegu sëy, kooku moo la ci war a jàppale. Quatrièmement, na nga soppi say xalaat, wàññi li ngay jëfandiku internet, nga changer d'activité, di def lecture wala sport wala danse wala daal leneen loo xam ne dina occuper sa xel ba dootoo tal pornographie, parce que l'oisiveté est la mère de tous les vices. Boo toogee ne yaram defoo dara, fa la xeetu xalaat bu bon bu nekk di duggee sa biir xol. Cinquièmement, moytul lépp lu la mën a yóbbee ci porno, muy nit bu lay tenter, bu lay yóbbu ci ay wax yu yàqu, nit koo xam ne saa yu leen waxtaan nga yëg dara ci sa yaram, nit koo xam ne da lay excité, mu tey ko wala mu ñàkk ko tey, wala waxtu tentation, wala béréb boo xam ne boo fa nekkee da ngay tenté, wala état physique, maanaam sonn, wala waxtaan, wala réseaux sociaux yi, wala stress, wala sangara. Am na ñoo xam ne suñu naanee seen yaram day baax. Soo yëgee ne tentation baa ngi ñëw, jógal daw ca ba ngay ami tànk. Bul toog foofu di science lu bëri, di calculer, di waxtaan ak seetaan yi. Avec le diable, on ne discute pas. Pape François wax na ko récemment. Di jaay nandite, déedéet, nit day xam boppam. Sixièmement, bés bu nekk na nga am sa temps de prière personnelle, nga toog jéebal Yàlla au moins 20 minutes de ta journée en prière personnelle, cœur à cœur ak Yàlla sa borom, nga waxtaan ak moom, déglu ko mu sol xel bu ees ak xol bu bees. Mën nga jël it sa chapelet ca waxtu ya tentation yi di ñëw. Bul xalaat bu toog dinaa non, est-ce que war naa jël chapelet, est-ce que du ma jéem a résister sama. Il faut pas réfléchir, amul xalaat, jëlal sa chapelet nga commencé ñaan boo yëgee tentation bi. Voilà. Septièmement, del jàng téere yu sell yi. Il faut beaucoup lire la parole de Dieu. Ngay jéem a jàpp sax ay saar yu bëri, essayer de retenir beaucoup de versets. Loolu dafay def lu ñuy oowee désintoxication wala déprogrammation spirituelle de ton cerveau, de ton esprit, de ton âme. Day setal sa xel ak sa xol ci lu bon li ci porno dugaloo, ndaxte wax na leen sànq ne pornographie posoñ la. Huitièmement, del dem messe chaque jour sax boo ko mënee, nga jéebal sa bopp Yeesu Krista ci biir yaramam ak deretam. Au moment de la consécration, nga ne: Borom bi, yow mi wàcc suñu biir ci sa yaram ak sa deret, maa ngi lay jébal sama bopp, maa ngi lay jébal sama dund, may ma xol bu bees, may ma xel bu bees, ndax ma mën a génn ci pornographie. Nga di ko jébal tamit ñépp ñi nga xam ne ñu ngi ci porno, acteurs yi, ñi koy produire, ñi koy jaay ak ñi koy seetaan, ndaxte Yàlla xam na ne am na ñu bëri ñu porno di yàq seen dund actuellement, mënatuñu def dara, suñ ci génnee dañuy rus, am suñu benn confiance en soi, mënatuñu entreprendre dara, daf leen bloqué ci côté yépp. Nga ñaanal ñooñu ndax Yàlla wëral seen xol. Neuvièmement, saa yoo tarxiisee nag seetaan porno, jógal gaaw nga baalu Yàlla. Fi nga ko defee noonu, boo ci génnee na nga sukk nga baalu Yàlla, te bul fàtte confesser ko ci l'abbé saa yoo amee occasion, le plus tôt possible nga dem ci l'abbé nga confesser. Bul toog foofu di lëmas baakaar bi ne ko njaaloo naa ci sama xol gannaaw bi ma seetaanee porno. Boo ko tuddee, esprit boobu dina la bàyyi. Dixièmement, soo yëgee tentation bi di ñëw, nga am envie seetaan porno, defal benn signe de croix bu yéex te ànd ak concentration, te day répéter ci sa xol. Bu dee tentation dafa bëri doole, ngay répéter ci sa xol: Jésus, Marie, Joseph. Xam nga réseaux sociaux yi, boo ci scrollé da ngay tomb ci ay images yu bëri yoo xam ne day yàq sa xel, day yóbbu sa xel ci lu bëri, te image yooyu en fait mën na la yóbbu ci seetaan porno. Waaye boo ci tombé, non seulement quitteel, waaye tentation buy incité, ngay répéter ci sa xol Jésus, Marie, Joseph.
Te boo ko defee, di nga gis ne tentation bi dina wàññeeku, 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 parce que c'est un instant ba dem ba bàyyi la. Te na nga xam ne xeetu tentation yooyu, comme seetaan porno, dañu faral di jiitu ay grâce yu bëri. C'est-à-dire parfois Yàlla da lay yónni grâce, seetaan yi gaawantu jiital tentation nga seetaan porno ndax mu mën la xañ grâce boobu. Il faut le comprendre. Soo bëggee jot grâce yooyu nag, na nga xeex ba daan tentation bi. C'est comme une étape à franchir pour débloquer un autre niveau. Tentation bi dafa ñëw ngir barrer grâce bi, waaye yow da ngay daaneel tentation bi par la puissance de Jésus-Christ. Après nga jot ci grâce bi. Léegi nag yaay xool ndax seetaan porno jaral na la nga ñàkk jot gracia bu mag bi waroon wàcc sa kaw. Mbokk yi, 10 solutions yaa ngi noonu. Képp ku leen topp te bañ a découragé, dëkk di ñaan Yeesu Krista mu may ko xel mu sell mi, dëkk di ñaan Mariam mu sell mi ak Yosef ñu gunge ko, jàppale ko, di ko ñaanal Yeesu, di ko dooleel, non seulement porno dina génn sa dund, waaye tamit di nga dem bay jàppale ñu bëri ba ñu mën a bàyyi seetaan porno, ñu génn ci bis boobule. Mbokk yi, na leen Yàlla boroom kattan mi nu sant nuy dund ci sellaay barke leen ci turu Baay bi ak Doom ji ak Xel mu sell mi. Amen.